Ndax jigéen buy julli war naa muur boppam bi wala waru koo muur suy julli?
Non, muur bopp ci julli du préalable, Yàlla jiitalu ko. Yàlla li mu wax rek, su ngeen jógee jëm ci julli, li mu leen sant mooy ngeen jàpp. Suñ ne muur bopp, dama leen wax kan ngeen ni, dama leen wax lu ngeen bëgg a nëbb, maanaam lan ngeen bëgg a nëbb Yàlla yéen.
Ah. Cheikh Mbacke nag, yow xam nga ban problème nga am, maanaam nit ñi dañuy ànd ak yow ci benn vibes ba mu neex, nga xëy rek jaar sa yooni bopp. Fi mu nekk
Ah, yaa ma laaj, yaa ma laaj, yow yaa ma laaj.
Non, xara xara, fi mu nekk ni tey yaa ngi doon conseil ci mbëggeel ba convaincre ñu bañ jàpp ne yow benn thérapie nga, ñu jàpp boroom xam-xam nga ñëwaat ci julli dérapé. Cheikh Mbacke.
Yow yaa ma laaj ci diine, mënoon ngaa yem ci mbëggeel rek.
Mbëggeel gi man suma sentiment la, man maa sonn, man maay sa xarit, ma ñëw wax la suma sentiment, nga dalal ma ba may lekk. Yàlla na la Yàlla fay. Mais kii dafa laajte.
Léegi man ma wax ko tamit li Yàlla jàngale rek.
Waa, lan la Yàlla jàllale? Jigéen buy julli war naa muur boppam wala warta muur boppam ci jàngaleem Yàlla?
Ci njàngaleem Yàlla, julli balaa nga koo def, lenn rek la la Yàlla sant muy jàpp, amul leneen. Loolu ñi lay digal ne dangaa war a muuru ci lu dul julli, ñoo lay wax sooy julli da ngay muuru.
Cheikh Mbacke, jublu penku ci la bokk.
Jublu penku Yàllaa ko wax de.
Waa, jullee taati neen baaxut.
Ah, soo amul loo sol nooy def yow?
Waa léegi boo amee loo sol, am kaala gu mat, am war ko war a sàngu ba mu mat, doo ko def.
Yow xam nga yére, yow xam nga yére pour lan la wala?
Yére pour nëbbu say cër.
Ci kan koo koy nëbb?
Nit ñi.
Kese nag.
Cheikh Mbacke, c'est que problème mooy technique wax nga am. Non, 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 non.
Gis nga nag nga
Non, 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 Cheikh Mbacke, bii moom bokkul, bii moom bokkul.
Non, maanaam yére, xaaral, xaaral. Maanaam yére pour lan la, pour kan la? Pour Yàlla la wala pour nit ñi la?
Yére moom dëgg dëgg pour nit ñi la, parce que man taati neen laay tëddee.
Dama ko fa fan yi rek, dama ko wax benn nit. Ma ne ko soo demee ci Alxuraan, Yàlla day jàngale Aadama ak soxnaam sax. Li jiitu ñuy laal garab ga, amul dara lu tegu woon seen kaw, te ñoom yëguñ woon na dara teguwul woon ci seen kaw. Bi ñu laalee garab ga la ñuy doog a yëg seen yaramu neen. Ma ne leen fi mu toll nii bëri waa na koo xam ne su duggee ci duus di sangu, yaramu neen la ba suy sangu, yaramu neen lay def. Des fois sax mu boole ci di wëy.
Waaw, maa ngi.
Waaye su kenn woon jomet ci néeg bi rek, lu mu gaaw gaaw di nga gis muut lu mu teg ci kawam.
Dëgg la.
Lu mu gaaw gaaw di nga gis muut lu mu teg ci kawam. Loolu nag moo lay wan ne yére nekkul pour Yàlla, mais pour nit ñi la ci boppam. Mais problème bi mooy yii nii ay sujet la yoo xam ne dafa am nuñ ciy jàngalee nit ñi, nit ñi dem ba jàpp ne loolu mooy mbir mi, fekk loolu du mbir mi. Mais Yàlla waxul fenn balaa ngeen julli na ngeen muuru. Loolu kay ku gëm na balaa ngaa julli da ngay muuru, indil ñu aaya bi rek.
C'est que Cheikh Mbacke, yow lenn mooy sa problème. Yàlla daf la may xel nga mën a wax pertinent, waaye yow dooy wax xam-xam. C'est que dañu napp, dafa am foo ñu képp julli. Waa léegi imaginel, tout est imaginant yenn, non sérieux, yenn xale yu jigéen ñi war a julli noonu ni leen Yàlla bindee, muuru wuñ.
Non, mais suñu wéetee, non, non, waxuma def yaramu neen. Ça veut dire que même soo demee ci fiq dañ naan la nit ki su fekkee ne amul yére, su fekkee ne amul lum sol, mën na def loolu. Mais man waxewuma foofu, dama ne. Dama ne nit ki su waxee ne jigéen balaa julli daa war a muuru. Maa leen balaa ngaa julli da ngaa war a muuru. Yàlla deful loolu préalable ci diggante, maanaam ci diggante jàpp ak julli. Nit soo jugee war a julli, Yàlla lenn rek la teg sa kanam muy njàpp, amul leneen.
Cheikh Mbacke. Yow ah, léegi maanaam kon su ma la déggee, ku nekkut ak benn doomi aadama, nekk ak Yàlla rek, mën nga def taat neen wala nga sol sa benn string julli, parce que yow yaag Yàlla yéen a fa ne. Comme man ni ma nekkee ni man kenn mën naa jullee taat neen.
Soo ko jullee it yàqul dara sa julli de. Ah, léegi nit ko amul lum sol, nit ko amul lum sol su jullee nag?
Waxuma ku amul lum sol, Cheikh Mbacke, ku am lum sol moom kenn mu nekk ci néegam.
Waa, xaaral ma wax la, dama ne ku amul lum sol su jullee, julli gi danañ ko nangu, waaw wala déet?
Dinañ ko nangu.
Léegi kon yére yi lu mu ca doon?
Kii nag ñàkkut lum sol, da koo solut.
Waa léegi su koy sol, pour kan a tax mu koy sol? Yàlla.
Dëgg dëgg, pour nit ñee tax nag. Gis nga fi ngay jàpp nit ñi moo baax. C'est que yow da nga am éloquence wax.
Du éloquence wax, damaa xam li may wax rek. Maanaam xam li ngay wax ak éloquence wax du benn.
Non,
Non, éloquence wax gaas. Da nga am éloquence wax.
Non, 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 du éloquence wax. Déggoo may la, éloquence wax ak xam li ngay wax du benn. Parce que léegi nit ki su waxee ne nit balaa julli daa war a muuru, ndax Yàlla moo ne ko balaa ngaa julli muurul? Su ko Yàlla waxul balaa ngaa julli muurul, naka lañ ko mën a waxee ne balaa ngaa julli na nga muuru? Kan moo ko wax ak képp ko wax fan la ko teg?
Non, non, mais xanaa bu fekkee ne nit ñi ngay ormal ba nëbb sa taat booy sëgg, ah, oh.
Ah, mais
c'est ma imaginer jigéen bu def yaramu neen di julli ba pare juutu nag.
Léegi nag gis nga problème bi, ma problème bi mu ngi noonu. Problème bi mu ngi noonu. Maanaam léegi yow yaa léegi yow léegi maanaam nit ki ay bëtam ak na muy gisee moom nga bëgg a yóbbu ca Yàlla.
Yow imagine nga ki nekk série bété bété noonu war a jullee yaramu ne.
Non, mais yow loolu sa bët, non, yow loolu yow sa bët, loolu yow sa bët la en tant que nit. Mais ndax léegi sa bët yooyu nga bëgg a jox Yàlla na li maam yow ni ngay gisee ak ni ngay xalaatee Yàlla boobu noonu la war a gisee.
Non, kon daal ci gàttal pour mu leer, sans polémique, sans wax ju bëri, lu kenn mënta dajji mooy amul fu Yàlla waxee na kuy julli na nga muuru su dee jigéen gi. Loolu moom amul.
Loolu amul.
Loolu wérut, saxut ba pare amul delluwaay.
Non, non, non. Te nag xoolal, wuy ma, te nag xalaatal ci li ma la wax. Li ma la wax mooy bàyyil, maanaam bàyyil xel bu baax li ma la wax. Maanaam nit ñi seeni bëti bopp ak seeni xalaat ak ni ñuy gisee ak ni ñuy xalaatee moom la ñuy dénk Yàlla. Xam nga li nga
Serigne Fallou Ndindi, li nga bëgg a laajte def ko vocal WhatsApp.
Xam nga
bi jëluñ kenn, wax naa ko ba sonn, nga topp rek dafa am lu mu bëgg a laaj.
Xam nga ni ngay waxee ne, xam nga ni ngay waxee ne, xam nga ni ngay waxee ne maanaam nit ki comme ki nekk ci théâtre sàngam, yaa ngi imaginer mu doon julli nàngam. Yow léegi nga xalaat léegi su defoon yaramu neen du julli. Yow maanaam yow nit ki ni ngay xalaatee ak ni ngay gisee, yow yaa ngi ciy bëgg a àtte Yàlla ca boppam. Te Yàlla moom amul lu muy xemem ci loolu. Noonu la demee. Yooyu ay mbir la yoo xam ne nit ñi dañ leen ci war a yee pour ñu xam ne liñ leen di wax ci aada bokkut ak li nga xam ne moom la Yàlla di jàngale. Maanaam ñun ni ñuy gisee ni ñuy xalaatee, xam nga loolu dama ci wax benn affaire bu xoromu sax, comme li ñuy wax affaire bàmmeel. Souvent dama koy wax nit ñi, fan yii rek maa ngi koy wax benn nit, ma ne ko nit ñi lan moo tax ñu ragal bàmmeel? Ñoom dañuy xalaat par exemple soo tëddee ci lal nga jël sa mbàjj sàngoo ko, su fekkoon ne dañaa teg mbàjj yu bari noonu ngay melee ni koo xam ne du am lu mu nooyee, day étouffé wu. Nit ñi dañuy xalaat ne léegi su ñu leen dugalee ci bàmmeel it sensation boobu la ñuy am, alors que yow bi nga tëddee ci sab lal jël ay mbàjj teg sa kaw, yow da ngaa conscient. Alors que léegi yow sa comme li ñuy wax néew bi suñ ko jëlee dugal ko ci suuf moom conscient wu, moom suñ ko sëfoon la gën a diisit du ko yëg. Dafa mel ni rek yow mu jël sa benn yére lem ko gas suul, yére ba lu mu yëgul néew ba du ko yëg. Mais ñun ni ñuy xalaatee ci bi ñuy dund di conscient di xalaat na ñun suñu tegoon dara suñu kanam wala ñu tegoon ñu dara suñu kaw noonu mu ñuy fàttee, noonu sax la ñuy xalaatee ba ci wàllu bàmmeel. Jàpp ne tamit suñ demee ci bàmmeel tamit conscience boobu la ñuy am. Te loolu nit ñi dañ ci war a yeewu. Nit ñi tamit ni ñuy apercevoir nit ak yaramu neenam wala nangam, dañuy xalaat ne waa léegi nit ki su defoon nangam di julli, ah loolu dana garaaw de. Dana garaaw ci kan? Dana garaaw ci ñun nit ñi wala dina garaaw ci Yàlla? Ndax ñun ni ñuy gisee ni ñuy xalaatee noonu la Yàlla, maam Yàlla noonu lay gisee wala? Ndax ñun li ñu yëngal wala boog ñun li ñuy xemem ndax loolu dafa yegg ca Yàlla? Déedéet, Yàlla newul foofu. Ndax moom loolu lu mu mën a mel ak nu mu mënti mel moom moo ko bind. Loolu noonu la demee. Yooyu ay mbir la yoo xam ne nit ñi dañoo war a dem gëstu ko, bàyyi ko xel. Parce que ay mbir la yoo xam ne souvent nit ñi ni ñuy xalaatee ñoom dañ koy bëgg a delloo ca Yàlla. Bi ñuy nekk xale dañuy wax ne dafa am benn nit boo xam ne, non loolu sax dañu ko daan nettali comme benn nit boo xam ne ñu ne.
Mais Cheikh Mbacke, yow yu bari ci xel nga koy teg, suñ demee ci xel nga yóbbu ko ci diine.
Non, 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 pas du tout, pas du tout. Non, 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 man li ma lay wax dafa leer. Xam nga par exemple comme li ma bëggoon wax, ça veut dire que bi ñuy nekk xale dafa am ko wax da doon nettali mooy dafa am benn nit boo xam ne dafa am lu mu def, ñu ne ko yii nangam ji soo ko defee su la Yàlla dëggee Am ku ko tontu na ko yii loolu kay su ko Yàlla dëggee day pacc. Xam nga su ne su ko Yàlla dëggee day pacc, ñun tànk yi ñu am ak diisaay bañ cee xalaat, ñu ngi xalaat léegi ca Yàlla ab tànk ak akub diisaay ba nga xam ne xalaat nañ ne su ko dëggee nit ki mu pacc. Mooy li ma wax ne ñun ni ñuy gisee ni ñuy xalaatee dañ koy bëgg a yóbbu ci Yàlla yenn saa yi te Yàlla newul foofu. Foofu laay waxee.
Ca xam nga ne di nga tontu benn laajte mu ñëw ñëwaat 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 ñëwaat. Nit a ngi laajte waat sangu set. Nit ki bu laalantee ba pare wala mu gis règle ba pare, dafay dem sangu normal wala sangu set dafa am règlement comme niñ koy defee ñun xaaj sa yaram bi? Man loolu ni may sonnee, surtout bu may xaaj suma yaram bi, suma loxo bi du daj beneen boor bi, damay sonna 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 sonna.
Non, démb rek damaa génnoon, maa ngi taxaw gis ay paa yu taxaw di waxtaan. Kenn ki naan sangu set da ngay gis ñoo xam ne ah mbaa du loolu yëpp da nga koo bëgg a naan ginnaaw bi nga féexee ci sa 3 fan yi.
Waaw, damaa féex 3 fan léegi coca yi laay naan ni. Mbëggeel dafa bëri doole de, daf ma sonal fan yi, fan yi daal si sonn naa ci fu nekk nii dinaa lekk naana naana naan ba ne ar.
Non, xam nga fan yi.
Te xoola moom moo ko jënd de, maanaam ki ma teg.
Déedéet kay.
Moo jënd lii. Moo ko jënd.
Non, xam nga par exemple maanaam comme yi may wax rek quoi, maanaam sangu set, xam nga yaa ngi wax sax bi ngay wax nga ne maanaam soo gisee baax ba pare, comme ñoom li ñuy wax ne soo gisee baax ba pare da ngay sangu set. Loolu moom duñ loolu sax duñ jàngaleem Yàlla, loolu ñuy wax loolu ñoom.
Mais maam Cheikh Ndiaye. Maam Cheikh Ndiaye, xam nga xam naa la bu baax. Gis nga sa yëfi caaxaan yi nga bind sa commentaire bi suma live, bul ko fi bindati. Cheikh Baye mii nga bëgg ba tuddee sa bopp taalibe Cheikh Baye Niass, bi ma ko fi invité bugguma ku ko wax dara lu yellul. Munoo fonk Cheikh Baye ba def ko sa profil, tuddee ko sa bopp, ñëw fii di yeb kilifa jàmbur. Duma la ko may te duma ko nangu. Forcé wu ma la nga seetaan. Mën ngaa seetaan, toogal. Munoo ko noqal ci biti nga génn, bu fi ñëwati. Ni ma buggee woon ñu respecté Cheikh Baye mi nga bëgg te musut fee ñëw ñu ñàkkee ko respect, noonu laa buggee nga respecté suma gan. Wax naa la lu ma lay wax nag, soo ko defetee yaag Cheikh Baye yëpp laay boole saaga.
Déedéet.
Ba pare bloqué sa ndey.
Cheikh Baye
Lu leer laa la wax, wax naa la ko.
Cheikh Baye kay yoonam newu ca, moom mooy def ay
Moom comme Cheikh Baye la bëgg, ci moom laa koy saaga. Cheikh Baye laay saaga saaga.
Déedéet.
Ba pare bloqué
Cheikh Baye kay yoonam newu ca, moom kay naw moom.
Soo ko weddee rek commenté, soo ko weddee rek defaatal commentaire. Tey Cheikh Baye dina dégg loo xam ne du nelaw. Defaat ko rek, yaa ngi fi, maa ngi fi, defaat ko.
Non, Cheikh Baye yoonam newu ci sa waay moom kay. Moom
Xam naa ne yoonam new ci, mais na ko defaat rek. Yow may ma loolu, yow xam-xam moo la indi, may ma ma defante. Yow toogal rek, bindaat ko rek. Ko bindaatee rek sa xol sedd. Léegi yaa ngi doon wax ci sangu set, Cheikh Mbacke.
Xam nga sangu set, ça veut dire que maanaam li ñuy wax sangu set noonu ñu koy jàngalee naan da ngay xaaj sa yaram weeg tàmbalee ci kaw jëm ci suuf ak yooyu nga xam ne moom la ñuy wax. Maanaam diine loolu daf cee amut. Xam nga Yàlla li mu wax ci Alxuraan, même sànq bi ngay wax. Yaa ngi wax.
Man moom Franchement, gis nga su ma duggee ci douche bi ne xam nga li may sangu set dafa bëri. Man moom sax bët bu set dinaa sangu set minimum 5 yoon, parce que àndalaa gi moo ma dul may ci, moo ma dul bàyyi ci jàmm.
Non, sangu rek ngay def. Loolu nekkul par exemple maanaam ay comme li ñuy wax sangu set wala nangam, du loolu. Ça veut dire que démb rek dama ne la dama génn fi ma demoon, maa ngi gis ay paa yu taxaw di waxtaan ci ay paa yu taxaw di waxtaan ci maanaam affaire sangu set. Kenn ki naan man bi may am 25 ans laa ko doog a mën. Naan da ngay gis ay paa yoo xam ne dañuy dem ba doon mag duñ ko mën. May leen loolu Yàlla tegu leen ko. Man sax ñoom wax ñoom wax ma leen dara quoi, dama leen bàyyi ci loolu, mais damay wax nit ñi ne leen loolu Yàlla tegu ko nit ñi. Yàlla li mu jàngale mooy wa in kuntum junuban fattaharu, mu ngi nekk ci surat 5 verset 6, wala junuban illa aabiri sabilin hatta taxtasilu. Maanaam gis nga góor ak jigéen kum ci mën a doon, maam jaxasoo suñ ko defee, Yàlla day wax na ngeen laablu.
Loolu njëkk a wax ci suratu Maida aaya 6, muy surat 5 verset 6. Beneen bu mu waxaat, moo ngi ko wax ci surat 4 aaya 43: wala junuban illa abiri sabilin hatta taxtasilu. Wala léegi mu ne waxuma la ak junub lu dul na da ngeen nekk ci yoon ba ngeen ni raxasu wala boobu ba ngeen ni sangu. Waaye li ñuy wax sangu goo xam ne daa am nuñ koy defee, naan la fii ngay commencé, lii ngay def ak laa ngay def, loolu du njàngaleem Yàlla. Su fekkee ne daal da ngaa jaxasoo, demal nga sangu ba set wala nga raxas fi nga xam ne mbir yi fa la taq soo ko xamee. Waaye amul leneen lu ca Yàlla jàngale naan da ngay xaaj fi yoon def nii ak def naa, loolu du njàngaleem Yàlla. Loolu wérul de. Même li ñuy wax naan soo gisee baax ba pare da ngay sangu set, même loolu it duñ ko ca fekk.
Maanaam ku gis règle daal, pareel sangu normal sa ay gel.
Sangul, c'est ça.
Dem sa yoon mu jeex.
C'est ça, sangul dellu ci.
C'est que man, xam nga man problème laay am.
Waaw, te même bi nga gisee baax sax da ngay sangu. Xam nga soo gisee baax da ngay sangu.
Waaw.
Waaw, noonu.
C'est que man problème bi ma am, bugguma ko wax ci kaw. Man li may sangu farata moo bëri. Man xam naa ne ay juróomi yoon naa ko sangu farata ci bés bi.
Dañuy sonal di la yàqu loolu.
Mais problème bi ma am, comme léegi dama jël poids, su may jonjoy dégg ginnaaw gi nii pour xaaj yaram bi, damay sonn. Man su ma xel su ñëwee ci yow rek ma xëppoo ko dem. Te li ma jaaxal ci affaire de sangu set den naan boo duggee ci géej gi yéene rek sangu nga, mais foofu raxasoo dara.
Ça veut dire que nag loolu moo lay wan paradoxe bi nekk ci li ñuy wax. Dañ ne la soo demee ci géej nga yéene dugg génn, set nga.
Waaw, lii de leen wax.
Ma ne leen yéen déjà ñoom li ñuy jàngale ci sangu set, lim am ci ay façon kenn xamul nu mu toll.
Dafa bari de. Am na boo xam ne sa yaram bi nii nga jël temps yi këpp. Man xam nga bi ci gën a métti, man suma problème mooy su may jonj ba pare farata gi bay sangoo farata na ba ma fekkoon ci douche bi, damay mel ni kuy rey xar. Bismillah, jonj, xam nga xata xata gi, raxas oom yi pare, jàpp benn benn, xam nga su ma paree xaaj yaram bi, nopp bi nii ni ko Laxdari waxee, da nga war a dugal fii, raxas ginnaaw bi, may kii, xam nga damay sonn. Te man su ma jógee sangu set léegi, damay sangu set léegi, duggaat ci néeg bi, jàkkaarloog ceeb bi, lekkaat, sanguwaat set. Man maanaam.
Te maanaam bëri na ñoo xam ne maanaam guddi gi sax loolu dina leen teye jaxasoog seeni soxna.
Ah, su ma nekkee ci wir de tur Yàlla, soxna si daf may jege, may daw.
Ndax yaa ngi sóor.
Sedd bi.
Rawatina
jamono koor nii, surtout weeru koor nii, boori fajar gi nii. Mu leer ma ne mënumaa kii, dama suma xel da ciy nekk. Donc toute une journée nag man damay xalaat ci yàpp démb bi.
Xam nga li dafa am benn affaire bu doy waar, mooy li may wax rek. Maanaam nit ñi dañoo am benn jafe-jafe bu ñu am. Dañ lay jàngal dara ci aada, jàngal la ko ci cosaan, nga xamoon ko. Léegi yow lañ la jàngaloon, sa xel du mës a dem ci ne man lii may jëf nii fan la ma ko Yàlla digale wala boog fan la ko Yàlla wax. Léegi yow nit su ñëwee di wax ne Yàlla jàngalewut nangam, ni jàngalewut nangam, nga ne léegi kii dafa réer, kii dajjaal la wala kii nangam la, fekk da nga xamul. Maanaam Yàlla li muy jàngale lu leer la. Yonent bi ndawul Yàlla la. Yàlla am njàngaleem la ko doon jottaliloo. Yonent bi munul wax lu Yàlla waxul. Te Yàlla nee na ab téere moo ko tuddee téere bu ñu faram fàcce bi. Moo wax ne afa gayrallahi abtaghi xakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala. Muy nekk ci surat 6 aya 114. Yonent bi ci boppam mooy wax ndax man damay sàkku ci kudut Yàlla ab àttekat, moom mi nga xam ne moo wàccee mu jëm ci yéen téere bu ñu faram fàcce bi. Diine lu la ci waay wax ne la diine la, moo xam mi sangu set ak yu xeetu yooyu yëpp, ku la ko wax nee ko wax ma loolu fan la ko Yàlla wax. Yàlla li mu wax nii ma ko waxee noonu la simple, ci ñaari barab kese la ñëw ci Alquran: surat 5 verset 6, surat 4 verset 43. Weesuwul foofu. Lii ngeen dem si des fois ngeen di fekk ci traduction yi ñu naan bain rituel, loolu amul ci Alquran. Yàlla lu mu wax: wa in kuntum junuban fattaharu. Su fekkee ne da ngeen a jaxasoo, su fekkee da ngeen a sori, mooy na ngeen laablu. Laablu gi mu leeralal la ko ci surat 4 verset 43: wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Yàlla lii képp la jàngale. Ku la wax leneen du la mës a jox fu mu nekk. Loolu amul preuve. Macha Allah, sant Yàlla.
Ok, dafa am kenn ku wax mu ne yaa fi waxoon ne ku gaañu jàng kaamil du ko jëriñ dara. Mu ne bu fekkee ne Da nga amoon ay doom, jàngal leen alquran, ba leen fi, doom yi di la ñaanal, dina la fekk wala du la fekk?
Gis nga, doom yi, yoon wi nga leen teg, yar leen ci loolu, feek ñu ngi koy doxee di ci jëriñu, di ci jëriñe, yow dañu ciy bindal sa wàll, ndax loolu sa jëf joo jiital la. Xam nga, Cheikh Ahmed, damay wax mooy li may wax rek, nit ñi dafa maam dafa jar ñu jëlaat seen temps, bàyyiwaat xel téere bi Yàlla ak njàngalem Yàlla. Damay ni wax ne leen li Yàlla di jàngale moo gën a matale fuuf li nit ñi di def. Gis nga fi mu toll nii, su fekkee ne da ngaa jàngal sa doom Alxuraan, nga ne léegi sa doom su jàngee kaamil ñaanal la, te yow sa doom am na noo xam ne soo ko yaree, def ko ngir Yàlla, loolu feek mu ngi ciy jëriñu, feek mu ngi cee jëriñee, yow dañu ciy bindal sa wàll. Waaye léegi loolu ak di jàng kaamil, loolu léegi ñaar yooyu ban moo cëpp doole? Sa doom soo ko yaree, jàngal ko, la mu jàng mu ciy jëriñu di ci jëriñu, feek mu ngi ciy jëriñi, ñam ci jëriñ moom, ñam ca jëriñ, feek ñu ngi cee jëriñoo, yow lu mën a xew, yow da ngay jot sa commission. Yàlla li mu wax ci Alxuraan mu leer, kenn ku ci ne yaay dem vérifier ko. Surat 36 verset 12, Yàlla moo ne: inna nahnu nuxyil mawta wa naktubu ma xaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Yàlla mu ne ñun ñooy dundal ku dee, te danañu bind la mu jiital ak i jeexitalam. Nit ki ba muy dund, la mu jëf ngir Yàlla jiital ko, loolu lañ koy bindal ak lépp loo xam ne day juddoo ca la mu jiital. Loolu mooy li Yàlla jàngale. Waaye Yàlla jàngalewul leneen de, yeneen yi ñuy wax yépp Yàlla jàngalewu ko. Ok, macha Allah, mu ngi ci surat Yaasin. Soo demee surat Yaasin aaya 12, di nga fa fekk loolu Yàlla wax ko. Loolu la Yàlla waxal boppam. La nga jiital, su fekkee ci sa njaboot nga ko jiital, su fekkee ci nit ñi nga ko jiital, su fekkee ci société bi nga ko jiital, lu mu ci mën a doon, fekk nit ñaa ngi koy jëriñoo, yow dañu cay bindal sa wàll. Donte danga fay bàyyi ko woon junniy atit, nit ñi di ko jëriñoo, yow dañ lay jox sa wàll. Noonu la demee.
Cheikh bi, maa ngi ziar, di nuyu, di la nuyu, di nuyu Mbacke Taw. Da amoon ñaari question. Benn bi mooy ndax Yàlla dafa gënale ci yeneen bi, ndax dafa gënale yeneen yi daal, ndax Yàlla moo wax ni lépp lu mu bind yeneen bi moo ci gën, ndax yeneen bi moo gën yeneen yi yëpp, ñoom Isa ak ñoom Ibrahima yëpp, ndax yeneen bi moo leen gën, ndax loolu Yàlla ko saxal wala déet, wala Yàlla moo saxal ni lépp lu mu bind rek yeneen bi moo ci gën? Beneen bi mooy.
Boobay première question.
D'accord, maanaam Yàlla waxul ne yonent bi moo gën ci yonent yi, waxul ne yonent bi moo gën ci lépp lu mu bind. Maanaam Yàlla soo demee ci Alxuraan, kem ni ma koy waxee, day xaajale nabi ak rasul. Ci nabi yi la njëkk a wax ne wala xadd faddal naa baada nabiina ala baadin wa aatayna Daawuda zabura. Mu ne moom gënale na ñenn ci yonent, ñenn ci ñi mu soloo ci ñenn ñi, te mu ne jox na Daawuda zabur. Su fekkee ci ndaw yi, mu ne tilka rusulu faddal naa baadahum ala baadin. Mu ne ndaw yooyu it, mu ne gënale na ñenn ñi ci ñeneen ñi, waaye nag waxul ne diw mii laa gënale ci diw. Nee na rek gënale na ñenn ci nabi yi ci ñeneen ñi, gënale na ñenn ci ndaw yi ci ñeneen ñi, mais nag tuddul ne comme mu ne yonent bi laa gënale wala nangam.
Maanaam moom question moo doon may naa ñàkk nga fay. Maanaam question ndax yonent yi ñoo gën yonent yi, kon dëgg la, yonent Yàlla gënal na yenn ndaw yi ci yenn yi gënal, loolu dëgg la. Waaye nag ndax yonent bi moo gën ci yonent yi, loolu amul delluwaay ci Alxuraan.
Waaw, Yàlla waxu ko daal.
Deuxième mu ngi ni may naa li la naqari, dama laa bàyyi, man maire bi laa ci jox suma carte léegi. Deuxième question.
Seen laaf keroog dama déggoon mu ne benn mbir rek la Yàlla kenn, benn mbir rek mooy tax Yàlla tere la julli, mooy nga mandi ba xamatoo looy wax. Bu leen jege julli ba bu fekk ngeen mandi ba xamatoo leen, ba baa ngeen di xam li ngeen di wax. Mu ne su fekk mu ne ku nekk ci junub na laablu, su fekkee dafa nekk ci yoon bi ba baa muy sangu.
Léegi ndax damay naan léegi ndax fekk sangu woo rek mënoo julli? Da nga ne su fekkee ne dafa nekk ci ba baa muy sangu lay julli. Léegi ndax kooku nekk ci junub ba baa muy sangu rek, fekk sangu lu mën a julli? Ak tamit mu leeral ni la mooy junub, ndax dafa wax junub ba pare wax ne ak ku sekk ak sa soxna. Léegi ndax sekk ak sa soxna nekk bokkul ak junub lan, ak lan mooy junub daal laa bëgg a xam, lan mooy junub?
Maanaam junub mooy fàgguk asaf. Xam nga li ñuy wax fàggu, waaw, yow di nga ko xam, yow xam nga ko. Gars yi xëy na mooy ni maanaam su lii amee daal, maanaam su conjonction amee, ku jigéen kee ku góor ki suñu jaxasoowee, wala par exemple ku góor ki su fekkee ne dafa am lu génn ca moom, moo xam tamit ku jigéen ki, loolu la ñuy wax junub. Mooy su soree, baatu sori la Yàlla di utiliser, mooy su soree na laablu. So foofu Yàlla moo ngi maam moom aaya bi muy wax boobu mu ngi nekk ci surat 4 aaya 43. Yàlla dafa wax lii tey nit ki jege julli. Dafa wax na foofu: yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taqulun. Moom na maa ngi dégg sax mu naan moom dane, moom dane, waaye man waxuma li Alxuraan wax laa wax na. Te aaya boobu kenn ku ci ne mën na ko vérifier, surat 4 verset 43. Yàlla mu ne: e yéen ñi gëm, bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba ngeen ni xam li ngeen di wax. Mu ne waxuma laa junub lu dul ne da ngeen a nekk ci yoon ba ngeen ni raxasu. Mu ne nag su fekkee ne da ngeen a feebar wala ngeen nekk ci tukki wala kenn ci yéen jugee ci joor te amul ndox, wala mu comme li ñuy wax maa mu laalanteeg jigéen te amul ndox.
Laalante nii wala sëy ak jigéen?
Non, waaw, non, laalante mooy, waaw, mooy sëy ah.
Oh, sëy, waaw.
Ça veut dire que junub moom mooy sori, sori mooy comme li olof di wax daanu quoi. Loolu mooy junub. Loolu mooy junub quoi. Maanaam comme xam nga jigéen mën nga laalanteeg moom te doo yegg. Mooy olof ñenn ñi di wax yegg quoi, ma wax baatu yegg.
Xam nga diine la, mën nga wax laalante, man ma jàpp ne ay loxo yu laalante yooyu, mais xam naa surtout bi gën a junóom mooy daanu, leer na, mais waxoo fakastalu pour mu leer.
Non, non, bàyyi li ngay def. Maanaam sëy rek, jaxasoo bi laay wax quoi, laalante mooy loolu.
Non, olof a compliqué te nan tey dañu bëgg mu leer.
Non, maanaam sëy quoi, jaxasoo.
Mais daanu mag nga wax, daanu mag.
Waaw, daanu mag, d'accord, daanu mag. Non, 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 ça veut dire mooy éjaculer, moo xam ci sëy la wala moo xam ci lu dul sëy ah. Ça veut dire que éjaculer, maanaam soo éjaculer da nga ko war a def. Moo xam par exemple da nga tëddoon di nelaw, maam gént wala lu mu mën a doon, yooyu yëpp ci biir lay dugg. Macha Allah, noonu la demee. Léegi nag Yàlla mu ne su fekkee ne nag léegi da nga yegg ci loolu te amoo ndox, mu ne na nga tiim. Ça veut dire que même su fekkee ne par exemple da ngaa nekk ci junub te amoo ndox, yow da ngay tiim. Parce que problème bi mooy julli di wàcc, du wàcc nit ci waxtu wa. Maanaam loolu mooy li ma tax xam. Maanaam Yàlla julli dafa mayul nit benn porox ndoll. Te li lay wan sax Yàlla njàngaleem da koy, maanaam da koy détaillé, xeetu aaya yi da koy wane. Parce que da lay topp ba nga sës. Loo mën a layee da lay topp ba nga sës.
Moo lay wan importance su julli fi ko Yàlla teg.
Waaw.
C'est que Cheikh Mbacke, xam nga, man sa affaire neexuma, waaye dafa am yu ma ci point. Non, sérieux, parce que fii laa am problème mbëggeel nga may ree. Ñaareel ba yow moom ku la déglu dafay réer, yow da ngay réeral nit ñi ci diine. Mais ñaar dama ko seetlu ci yow. Mooy fonk gi nga fonk julli ba utaloo ko lay ci lu mu la fekk nga def ko. Wallahi bu Sénégal yëpp meloon noonu, ak ñi lay xeex ak ñi lay xeex ak di la tuddee dajjal ak yaa ngi réeral, bu fekkoon fu julli jotee ñu taxaw def ko, konoon complication bi duñ ci ne. Mais da ngay gis koo xam ne live bi lay ñëw di wax ci yow. Wallahi ñoo yem. Gëj nañoo julli de. Te yow, li nga mën ci alquran, ñun amuñ ite boobu. Ñun traduction la ñuy lire, français bi wala anglais bi, wala ñu déglu ji Sambay wala Adi Niass wala Moustapha Gueye, mais amuñ itte tiim téere Yàlla ji, jàng ko ba miin ko, ba soo tuddee aaya ñu xam fan la ne. Amuñ itte boobu. Man li ma jaaxal ci ñi lay critiquer mooy ñi nga xam ne duñu julli waxtu, ak ñi nga xam ne mënuñu alquran, ak ñi xam nga taay nag lu ma la bañ bañ ma wax dëgg, yaa yor bës bi ci wàllu diine. Ñi bëgg bës yëpp yow la ñuy jóg pour tontu.
Ba pare xamuñ ne ñu ngi lay mayale popularité boo amutoon. Dañuy teg sa fa ngay jullee, nit ñi di seetaan, dem gëstu ji kuy Mbàkke Sakho, fekk la yow yaa ngi attaqué personnage su Mbàkke Sakho. Mbàkke Sakho nga tudd alxuraan, mu convaincre nit ñi, moo tax sa mbooloo mi am doole.
Dëgg la.
Ñoom au lieu que ñu tontu la ci xam-xam, yow la ñuy tontu.
Yaa ngi wax lu am solo.
Non, sérieux, ah, man dafa am ñu ñëwoon ci man fii. Su ma ko waxee sax dafa am lu may yàq. Damay tudd boor boobu, mais nit mën nga jóg pour xeex. Fekk yaa ngi koy defaral promotion te yëgoo ko. Gis nga 9/11 bi mu amee Amérique fii, den ne l'islam la. Yàlla waxoon na ko ci alxuraan nangam nangam. Xam nga semaine boobu ñaata copie alxuraan la ñu jaay? Plus de 300 000 copies de alxuraan la ñu jaay. Xam nga ñaata nit a tuub balaa bés bi di dellusi? 11 000 américains.
Macha Allah.
Lu ci jublu woon? Xeex l'islam.
Mu amee ca doole.
Américains yi ñu ngi occupé woon ba xamuñ luy l'islam, ñu dem gëstu ji alxuraan, di fa fekk dëgg yuñ musta xam. Ñu xam ne jullit bu bon taxut l'islam bon. Léegi nag ñi réew mi yëpp jógee pour di la contre, man dama ci gis benn njëriñ. Njëriñ li mooy yaa ngi am popularité gratuitement. Man Matar Gueye Jamra moo ma jox popularité ak waa Kaolack, Sénégal.
Dëgg la de, dëgg la de.
Donc léegi semaine bi dama jot laajte yu bëri. Man dama doon seetaan oustaz diw mu teg fi ngay jullee, nu Cheikh Mbacke Sakho di jullee. Ma ne leen ni muy jullee amul solo, la mu wax ne noonu leen war a jullee ci alxuraan am solo, du Mbacke Sakho. Donc live yi ñu lay tudd ak programme ba pare, li gën a yéeme, borom xam-xam mooy woo benn télé, jël ma émission, dama bëgg a tontu Mbacke Sakho, laaj ma lii, laajee ma ko nii. Non, wallahi tallaahi du caaxaan de.
Dëgg la.
Billahi wallahi tallaahi du caaxaan. C'est que Sénégal, ñi ngay gis ci télé yi, amul ku fa du toj koo xam ne man aw ma sañ-sañ na la waxal lii, defal lii te doo ko def, loolu amul. Amul tam ku ci amul sañ-sañ na ma seex bi lii laa bëgg nga def, lii laa bëgg nga bàyyi, amul. Ñoom ñooy woote, sàkku émission, sàkku lu ñu leen di laaj ci yow. Ndax góor gu ne war naa am àndandoor bu koy suturaal te di ko dimbale. Àndandoor bi gën ci góor mooy àndalaa buri. Garab la, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Ñu defaree ko ci ay meññeet yoo xam ne boo ko naanee, sinusite, allergie, sa biir biy def ngelaw di yuuxu, mel ni ngelaw a ciy génn te du moom, feebar bu garaaw lay indi, da koy dindi. Hémorroïde interne mooy wàññi awra, hémorroïde externe dafay indi prostate, da koy dagg. Problème mu ji gaaw a daanu yëpp ñett la. Benn, doo gaaw a jugal. Ñaar, nga jugal du dëgër. Ñetteel bi dana dëgër, waaye bu bopp awra bi tooyee mu daanu. Lii daf koy faj. Àndalaa buri la, am na Sénégal, am na Amérique. Lii nag mooy doy waar, moom dafay raxas deret ba mu set wicc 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 wicc, jox la kàttan loo mësta gis. Àndalaa buri bu dee Sénégal la, 77 285 38 38. Buy Amérique, 929 867 86 43. Loolu mooy 77 372 96 96. Su dee Amérique nga def 929 867 8643. Garab yi def ko, gis ko, gisoo ko, delloo ko, ñu jox la sa xaalis. Buñ la delloowul sa xaalis, foo toog kaal ne sëriñi nante yi du waxkatu dëgg. Àndalaa buri ak doy waar, benn garab melut ni ñoom ci réew mi, ndax ay boroom xam-xam yu seen xam-xam màcc ñoo ko defar ba wóolu ko.